Gis ngeen ko, Sentel a ngi noonu, mooy génn noonu ndeysaan. Sentel numéro 2 mi ngi noonu yëg ci fas ba. Gis ngeen ko ndeysaan. Mbokki Jàmmarloo TV, ñi ngi fii ci Lamsar open press su Sentel numéro 2. Sentel numéro 2 mi ngi noonu yëg ci kaw fas bi, sol yére bu weex, teg ci faaru mbaam bu rouge blanc ndeysaan, ànd ak ay mbokkam ak ay jegeñaaleem. Ndeysaan, Sentel a ngi noonu ci fas bi, gis ngeen ko. Sentel numéro 2 ànd ak ay mbokkam ak ay xaritam, waa Diamaguène Sicap Mbao, waa Lansar, waa Tableau Tivaouane. Ndeysaan, xale bi am na mbooloo de. Première sortem ci arène nationale. Ndeysaan, mbokki Jàmmarloo TV, Sentel numéro 2 ngeen di seen noonu. Ndeysaan, ànd ak waa Diamaguène Sicap Mbao, waa Lamsar, waa Tableau Tivaouane. Ndeysaan, mu war a bëree samedi fële ci arène nationale, mu war a nekk première combat mu war ko bëree. Ndeysaan, xale baa ngi chorégraphie moom Sentel numéro 2.
Ñi nga am mbégte kontaante nuyu leen fii nga xamante ni moom mooy ci Lamsar.
Wala ba tey jàmm gën jàpp si Kap Mbaaw, ndax mbokk ndey moo koy jur. Xale bi nga xamante ni moom moo fi woo tey, yaakaar naa ni moo nekk nii suma wet, ñi koy wax Sentel numéro 2, nga xamante ni dañ koy faral di wooyee borom fukki penc ak juróom-ñaari. Mu woonu fii tey ci open press bi, ñu gis ay mbokkam, ay dëkkandoom, ay andi jàmbam yëpp daal di taxaw ci wetam. Mu war a jàmmarloo fële ci arène nationale, mu nekk samedi, di bëre xale boo xamante ne nii tey champion la, kenn dootu ko lam laayo ci wàllu lamb, muy Siteu. Mu tuddee boppam Siteu, waaye li ma ci jaaxal, Siteu mi mu tuddee boppam, Sentel moo ko gën a jege. Waaye yaakaar naa ne loolu lépp dina leer, ndax samedi la war a doon fële ci arène nationale. Sentel, maa ngi lay ziar. DJ, DJ.
Delloo siyaar.
Ci loole?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax kay.
Tey nga woo ñu sa open press, ñu gis say xarit ak say mbokk ak say am di jàmm yëpp daal di génn.
Ginnaaw bu ma sant Yàlla, judi Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di sant waa gétt bi, di sant ñu fi nekk ñëpp, di sant Babacar bu ma ñëwal, bu ma farekeel, dafa sonn si man, ñaari baax la yëkkati meem. Di sant maam góor bu Orix si tamit, booy bu ndaw la ni man, ñafe lépp ba ñawal ma li ma sol, maa ngi koy sant bu baax tamit. Di sant ñu fi teew ñëpp, sama groupe WhatsApp bi, waa booloo ñëpp, maa leen ñu woo di leen nuyu tamit.
Muy la am solo, ngay waaj samedi fële ci arène nationale, mu nekk sa première sortie, ngay bëre xale boo xamante ni dafa bokk ci ñi nga xamante dañoo tëj ci sa génération am, mu ubbi la mbapat yi ba dégg daal yi doog a ñëw fële ci arène nationale, nga war a jàmmaarlu moom.
Ah, loolu du ci si man, parce que ñun préparé nañu lu ñu préparé yëpp, suñuy grand lañ nekkal si bi. Ah, di leen sant tamit, seen taxawaay rafet na trop, parce que tamit yombul xale woote ay mag ñëw wuy si ko. Mais tam maa leen sant ñoom ñëpp, ay ñoom daal sant ñoom ñëpp, ñoom dañoo yàq seen yitte nag, man maa leen sant bu baax.
Est-ce que adversaire bi ngay bëreel xam nga ko?
Xam naa ko bu baax kay.
Seetaan nga ko?
Seetaan naa ko kay.
Champion la de.
Xam naa ne champion la.
Loo koy yóbbante?
Lu ma koy yóbbante wax naa ko keroog signature bi.
Loo koy wax wala da nga koo ragal boog?
Ragal xalaatuma ko. Lu ma ko waxoon rek laa koy waxaat, teg teggi tàpp tàppal rek tagaju laa ko fekk.
Dégg ma la wax.
Ma ne ko teg teggi tàpp tàppal rek tagaju ma fi yaa ama ñaama.
Moom Siteu nee na min na waa Lamsar ci communication, ndax bu ñu nekkee seeni koñ, seeni xarit ëmb leen, lu leen neex la ñuy wax, waaye boo leen nee runkum daje fële ci arène nationale, di nga xam ne lépp dëgg la.
Moom moo wax loolu, mais na bàyyi ba jour ba rek, Colina wàccee loxo moo tee ma tàkkal bali fekk ko foofu. Waaw, maa ko wax loolu, na Colina wàccee loxoom rek ma tàkkal bali.
Est-ce que pare nga ngeen wure si bëre yéen ñaar?
Kam maa ngi moom dañuy jàmmaarloo ba pare. Nee na moom soldat la, jaarul bangoom nekk soldat, loolu mënul nekk. Day jaar bango ba pare.
Woowee de Siteu bu soldat.
Siteu bu soldat soo jaarul.
Siteu bu soldat.
Siteu bu soldat soo jaarul. Kaa militaire baa ngi jege ma toog, fa laa entraîné. Man militaire laa woon, man maa dàq moroom ma ñëwaat nekk mbër. Militaire laa woon, maa recruté woon militaire laa, xanaa gisoo.
Dëgg la.
Soldat laa. Moom jaarul bango bëgg a nekk militaire, mënul nekk, ñoo jaar bango.
Nee na lamb jee tax jotul nekk militaire, mais boo leen nee runkum daje, sa wax ji fii nga koy bàyyi.
Sama wax ji fii laa koy bàyyi. Yal na ma Yàlla suturaal ba keroog làmb ji. Ñaan tamit yal na ma Yàlla suturaal ndam lu rëy, mais man ndam si kanamu Siteu soldat. Nag taxawaay bii nii yomb si xale am tamit, ñëpp bàyyi seen yitte, may xale rek laa àndal.
Dëgg la.
Ay xale rek ñoo say xale rek ay bàyyi seen yitte du ma topp di ñaan Yàlla suturaal ma samay kanamu nawle.
Mais sa première sortie nga am sa arène nationale, wàccaay bi fan la toll? Gis nañ nga def mobilisation bu am solo ci sa open press, est-ce que mën nañ ko xaar ci arène nationale?
Bu ko raw ngay gis, incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi. Yàlla ma Yàlla may tan, may ko tan moom tamit sama adversaire, maa ngi koy nuyu bu baax tamit, di ko ñaanal tan ba jouru làmb ja bu fay am maa ko fay def soobee Yàlla.
Yow yaa xeex ak moom, jàkkaarloog moom nga wax ko li nga ko war a def.
Xeex ma gën a lépp mu bëgg am, sama xeex moo gën a sama avenir.
Jàkkaarloog moom nga wax ko.
Si la yow laa xal, xeex moo ma gën a sama avenir. Soo ma tegaloon sama avenir, tegal ma xeex, xeex laa jël. Waaw, damaa ragal korosé. Promoteur maa ngi koy sant bu baax.
Ndiaga, Ndiaga nee ko lamb du jeex ci xeex rek. Sa première sortie la, parce que yow yaa ngi wax xeex, ndax yow sa adversaire il nga bëre, ndax di nga bëre, parce que lamb du xeex kese. Te dama dégg nga mu wax xeex rek xeex, te lamb du xeex kese, ndax yaa ngi préparé bëre bi.
Dëgg la.
Allah akbar allah wa jalla. Fu ma jógee man, secteur bu ma juddoo amul cuune. Fu ma juddoo amul cuune. Mais laaj Lamsaar ay ñaata li yoo fi génne, ñaata mbër yu mag a fi nekk. Fu ñu nee Lamsaar ñu fi dàq bëre, ku ñuy wax Tidiane Faye, Kon man su ma mënu bëre tooñ, su ma mënu bëre damay tooñ samay mbokk par force. Ku fi daa ko xeex ñu ne Sentel Ba Ndiaye tamit waxi nopp. Man ay champion rek a ma wër, di ñaan Yàlla tamit Yàlla fu mu dogo ba ma raw, loolu laay ñaan Yàlla.
En tant que mbër mu ndaw, en tant que mbër mu ndaw, nan ngay préparé arène nationale? Te kon xanaa ne mbooloo mi bu la toppee arène nationale, su la fa yuuxoowee, est-ce que du la jaxase?
Te man lii jaxase ma, man lii mis naa ko dëgg fa ne Yàlla, parce que suñu contact li nga fay am contact lamsaar yëpp ay génn. Te man maay xale bu njëkk a wàcc arène nationale fekk, maay booy bu njëkk a tuus lamb laa la, maay booy bu njëkk a tuus. Yàgg naa dem lamb di tuus. Kon man lii mbooloo mi duma ba may nekk tout tànk laa dem, dama naa ànd ak sama yaay bu jël sama loxo dama stade. Kon man mbooloo mi duma téye.
Looy wax sa turandoo Sentel?
Di ko sant bu baax, gis naa lu mu def si làmb ji, ay ñoom Bandia ñoom ñëpp gis naa lu mu def si làmb ji, ay ñoom Ousmane Koor ñoom ñëpp ku ne gis naa lu mu def si làmb ji. Ah, ay ñoom Moussa Fall, tonton ay Ahmed Kane, ñoom Tarkinda ay ba gis naa ñëpp seen taxawaay. Modou Boy bu may jox réer tamit chaque jour tamit maa ngi koy sant.
Gars yi dégg naa ñu ne ci tey dañ koy bay, est-ce que noonu la demee?
Noonu la demee.
Kon lan ngay wax sa fan si nga jox leen rendez-vous samedi?
Di leen woo ñoom ñëpp incha allahu rabbi samedi, di leen woo si non violence, di leen wax ñoom ñëpp nañ sant ñoo seetaan si ma tàpp tàpp Incha allah.
Yaa wax loolu. Lan ngay wax presse bi bàyyi seen yitte yëpp tey, nga xam ne open presse ba bari na, ñu taamu la ci ñëw couvrir la, donte yaa ngi door a def sortie, ndax presse bi en général.
Day bàyyi sama lépp, day bàyyi léppam ndax man di ma woo, di ma nemmeeku, di ma xool si li ma nekk lépp. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, maa ngi Sénégal gis naa.
Est-ce que mën nañu xaar saret yi nga xamante ne gis nañ ñu couvrir la, ñu ñëw fële ci arène nationale, ndax sànq gis naa ngay génn si buntu kër gi nga yëg ci saret bi daal di dogale ànd ak moom ci biir
Sareet yëpp ay ñëw, gaa yi sax dañuy ñëw, man fàtte naa gaa yëpp ay ñëw. Sama bàjjen Fatou Ndiaye tamit gis naa yóbbante.
Tàggatoo.
Maa ngi nuyu ñëpp, mafia yi fi ne ñëpp, ku lim jum dama bañ a lim jum, maa ngi nuyu ñëpp. Grand frère équipe Lamsar, bàyyi ma cat ba cat, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu père Alla tamit, maa ngi koy nuyu, père Moussa, père Ndongo Kalidou dañuy sonn si man, père Alla tamit maa ngi koy nuyu, ñoom seen mbokk maa ngi nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu grand frère yëpp Lamsar ak père Max tamit, di baalu àq tamit, di baalu àq sama dëkkandoo yi, sama dëkkandoo yi maa ngi baalu àq.
Kontaan nañ ci yow.
Xalewa.